Zarko musul am ci moom dara, waaye est-ce que Diène xam na ne Zarko du ragal waga la?
Waaye waga bi si biti la.
Ah.
Waaw, ci biti la, mais si biir géew moom du waga. Waaw, dafa jël làmb ji nag bu ko teg foofu ci ay wax, ay làmmiñ, te loolu li may wax rek, loolu dara dérangé wu ma ci. Parce que dama koo xam, te ba ma koy xam yàgg na, moom xamul ne xam naa ko. Waaw, bu ñemee xam naa, bu ragalee xam naa. Waaw, te jour ba rek la ñuy xaar nag. Waaw, mu ngi wax rek, dégg nañ ay kàddoom, mais incha Allah li ci kanam rawuli bët.
Da nga jàpp ne waxat la.
Waaw, waxkat la, waxkat la. Jour ba incha Allah moom dina xam ne taxu ñoo jóg.
Nga daan Modou Anta, Zarko Modou Anta daan ko.
Waaw.
Zarko donc double défi lay doon ci moom. Du gëm ni que yow mi daan Modou Anta tey, bu sañoon tey ci yow mi lay farale ay rangoñam.
Waaw, man sax combat boobu fàtte naa ko. Li gars yi di wax rek, instant moom ci moom laa focus. Waaw, maa ngi def le tout ba reyante ba le 17 incha Allah, bu ñëwee fii xam ne affaire bi du wax. Waaw, Yàlla du fay wax bàyyi jëf.
Bis bi day diis.
Ah non, déedéet. Bés la rek.
Pression.
Non, bés la rek comme yi jàll. Waaw.
Mais Diène, Zarko du ñooñu.
Du ñooñu, mais man du ma ñi mu doon bëreel.
Borom bopp mbaam xuux boobu.
Waaw.
Borom Grand Yoff.
Ak Gerees.
Waaw.
Moom nee na ku mu bëreel sotti la sawu mbaam ak koo mën a doon.
Loolu daf may neex, déggoo li ma ko boo ñëwee tuusal yëngalal ruubel fii, mais bu arbitre sifflé man maay diriger.
Zarko day xeex.
Te moom dina xam ne moom taxumaa jóg, Yàlla xam na ne Zarko taxumaa jóg.
Zarko day xeex de, Diène.
Ah yow tamit, yow man.
Mais pour.
Zarko mosoo gis mu xeex.
Bi taxaw ak Zarko ak yéen mi ma gisaat léegi fu mu nekkoon.
Waaw.
Ah non, dara, ñun moom man commencé gu ma entraîné sax.
Déedéet.
Lii xam nga lii kii bi lekk bi rek, xam nga Baba Diaw moom daf may toppatoo.
Ba pare dañoo xam ne Diène bu mosaana am combat boo xam daf ko jaral, dañuy gis mu jël billet dagg dem États-Unis.
Dëgg la.
Ba xam fi ngay waaje wala.
Waaw, bii waaw, fii laa ko bëgg a waajee.
Ah, dem nga
Waaw, parce que dafa am lu ma bëgg a liggéey. Dafa am lu ma bëgg a wane waat ci làmb loo xam ne xam nga dama ko xawoon perte tuuti, te bu ma toogee fii naa ko mën a am.
Diène la mu indi woon contre Quench ñaare. Diène bu amee défi day calculer, day sóor. Tey combat am ak Quench la ko ca dal xaw na indi lu mu freiné ci làmbam. Tey Diène Kaïré, est-ce que warul nekk tey benn mbër bu décisif, mooy ñëw ci bés teg sa bàpp ne le teg waa Medina fee, teg waa Soumbédioune fee, jël ses responsabilités, bañ a calculer dara?
Waaw, moom ñoom libéré nañ ma bu yàgg depuis maag Modou Anta bi. Waaw, depuis sama bii passé lañ ma libéré ne ma yow léegi defal lu la neex.
Ñu ngi lay soog a libéré.
Waaw, mais damay toog si tànk yi, xam ne mbër bi may dajal mbëru yoorukat la. Mooy lu ñu la libéré.
Toog ci tànk.
Waaw, da nga koy xaar, xam ne day yooru. Du xeex, bu xeex méttee day yooru.
Du passé day
Xam naa ko, waaw, yow tamit xam naa Zarko.
Ñu bëri na combat bi mën naa doon combat bi gën a metti ci sa carrière.
Waaw, si xam nga làmb moom da ngay pare yëpp, mën na ñëw gaaw, mën na ñëw yéex. Waaw, ñaar yëpp daal la ñuy pare ba bu mu ci indi rek incha Allah duñ Waaw, bu naqaree bëreel, te loolu laay wër.
Bu naqaree bëreel ngay bëreel. Bis du ko dépassé.
Waaw, ñu nit bis duñ dépassé, Yàlla baax na. Yàlla ñu Yàlla may ndam ci combat Bébé Diène bi. Waaw, jaajëf. Jeex na aja.